Gars yi, ñëw leen ngeen partage, ñu wax tuuti ci Abdou Karim Gueye mi. Kaay leen ngeen partage, ñu waxtaan tuuti ci suñu jëmm ji may wone ci fond d'écran bi di Abdou Karim Gueye. Kan mooy Abdou Karim Gueye? Yaakaar naa ne moom sénégalais yépp xam nañu kan mooy Abdou Karim Gueye, lan mooy taxawaayam ci biir réew mi. Loolu moom yaakaar naa ne kenn du ko wax kenn ci sénégalais yi. Ñëpp xam nañ ni Abdou Karim Gueye mii xeexkat la. Ñun ñëpp xam nañ ni Abdou Karim Gueye mii jàmbaar la it. Ñun ñëpp xam nañ ni Abdou Karim Gueye mii def na lépp pour Sénégal. Waaye nag dafa fekk tamit nit boo àndee ak ay nit ci biir réew mi di xeex réew mi, jàpp ne yow dong yaa mun a xeex, wala nga jàpp ne yow dong yaa am sa dëgg bi di ko wax, wala nga jàpp ne yow dëgg bi rek yow dong yaa koy wax ci biir réew mi, wala yow dëgg bi yow dong yow la ñor. Mbir yi du noonu lay domee. Sénégal du noonu lay doxee, dëgg tamit du noonu lay doxee. Nañu déglu Abdou Karim Gueye mi ay waxam.
En réalité, waa Pastef ñoom xamuñu lan mooy patriotisme, xamuñu ko. Ay taalibe Sonko.
Fii nee na waa Pastef xamuñu lan mooy patriotisme. Abdou Karim Gueye moo ko wax. Abdou Karim Gueye nee na fii waa Pastef xamuñu lan mooy patriotisme. Abdou Karim Gueye moo wax lii. Kon yow Abdou Karim Gueye, waxuñu lan mooy patriotisme. Kaay wax ñu ñun ñi xamul. Comme yow xam nga lan mooy patriotisme, wax ñu lan mooy patriotisme. Xam nga booy xas ay nit ne xamuñu lan mooy patriotisme, doo xas nit ki ba pare yow doo taxaw wax nit ñi lan mooy patriotisme. Yow Abdou Karim Gueye, wax ñu lan mooy patriotisme.
Sonko du ñu ay patriote, te loolu dañ leen ko wax ngeen xam, c'est très important. Keroog bi ñuy def prestation de serment, benn moment dañu wane Sonko ci écran géant bi, président mi ngi toog, ñuy yuuxu Sonko Sonko. Gars yi xamuñu lan mooy patriotisme, xamuñu ko. En fait dafa jot nag ngeen comprendre. Gis nga bracelet yi ak seen t-shirt yi ay Sonko Sonko mooy Diomaye Diomaye, teg leen ko nee doy na.
Abdou Karim Gueye nee na na gaay teg seen t-shirt yi fële, na gaay teg seen bracelet yi fële. Keroog ci kiiw kii bu ñu waroon jox kii ndombo tànki le président de la république muy Diomaye. Nee na keroog bi ñu wonee le président Sonko ci écran bi, gaa yépp tëbb di yuuxu. Léegi nag moom ci loolu lay expliquer ni patriotes yi xamuñu sa lan mooy patriotisme. Maanaam un patriote moom ci gis-gisam, moom Abdou Karim Gueye, war ñu wone sa leader nga yuuxu. Yow moom nee na moom ci gis-gisam waroo toog, waroo sol sa t-shirt leader wala waroo sol bracelet leader. Abdou Karim Gueye nag, man nag tey laa xam ni amul xam-xam. Waaw, Abdou Karim Gueye, man nag tey laa soog a xam ne Abdou Karim Gueye mii amul xam-xam, ab dof la ndekete. Parce que yow boo nee waa Pastef amuñu, xamuñu lan mooy patriotisme, Ngay expliquer naan waa Pastef keroog bu ñuy wane ci président Ousmane Sonko ci fond d'écran bi, gaa yépp tëbb di yuuxu. Loolu mooy ñàkk xam patriotisme. Nga teg ci yàq wax ci ni waa Pastef sol tisetu le président Ousmane Sonko bu ñuy sol ak bracelet yi ñuy sol, loolu mooy ñàkk xam patriotisme. Man boobu laa xam ne yow mii ku dof la. Man ci laa soog a xam ne ndekete Abdou Karim Gueye mii na dof na nag. Lii la ñuy naan dof dëggantaan. Pastef tiset yi ñuy defar, defuñu, defaruñu tiset yi, c'est parce que dañoo bëgg Ousmane Sonko rek ñu defar ay tiset, donte bëgg ci bëgg nañ ko, loolu moom kenn waxatu ko. Defar ñu ay bracelet, c'est parce que dañ koo bëgg. Bracelet yi ak tiset yi, Pastef dañ koo defar pour uti ci alal. Campagne yii di président Ousmane Sonko di campagne, ci tiset yi lañ ko jëlee, ci bracelet yi lañ ko jëlee, ak yeneen yeneen yi nit ñi di def. Kon yow boo nee waa Pastef xamuñu lu lan mooy patriotisme, yow yaa xamul lan mooy patriotisme. Beneen bi, yow Abdou Karim Gueye, nañ dem, nañ ko déglu tuuti.
Parce que en réalité, ñun li ñu tax a jóg du Sonko, du Diomaye, Sénégal la.
Jàpp naa ne Karim.
Fii nee na ñun lu ñu tax a jug du Sonko, Sénégal la. Abdou Karim Gueye, balaa Sonko amoon na ñu jëloon projet bi, buggoon mu yóbbu Sénégal fu baax, muy ku mel ni moo la gaa laa xaw ma lan ja indi woon na fi projet ba jamonoy Senghor, ay ñoom Blondin Diop. Léegi yow boo nee ñun jëmm Ousmane Sonko intéressé ñun, lu ñu intéressé mooy Sénégal. Ma ne Sénégal donc sans nit du dem. Nit moo tax ñu ne Sénégal. Abdou Karim Gueye, ay doomu aadama moo tax ñu ne Sénégal. Kon boo buggee ne yow du nit la ñuy topp wala du nit, yow boo toppul nit ñi, kan ngay topp? Boo toppul nit ñi, kan ngay topp? Te nit ñi yooyu nga war a topp ñoo tax ba ñu ne Sénégal. Bu nit ñi amul, du ñu ne Sénégal. Nit ñi moo tax ñu ne Sénégal. Abdou Karim Gueye, yow da ngaa dof, wéroo. Man nag tey laa soog a xam ni yow da ngaa, yow pour yow, yow dëgg bi yow dong yaa ko moom. Yow dëgg bi yow dong yaa ko moom. Te beneen bi mooy dinaa leen wax tey, patriotes yi, ngeen bàyyi ko ci, ngeen bàyyi ko xel. Abdou Karim Gueye mii bugul Sonko de. Billahi wallahi, mun naa ko war, bugul Sonko. Abdou Karim Gueye bugul Sonko, jéemul xam sa leer na ma sa boo moytul votewul Sonko. Abdou Karim Gueye bugul Sonko de. Abdou Karim Gueye, ñaata yoon la attaqué fii le président Ousmane Sonko? Ñaata yoon la attaqué fii le président Ousmane Sonko? Bëri na. Ci jamono yi affaire góor jigéen ñi, ba ñuy naan suñu sëriñ si ñëpp signé nañu, Ousmane Sonko waxu ci, kenn dégguloon mama boobu mu wax. Abdou Karim Gueye takk rajo yi fu ne di wax naan lan moo tax Ousmane Sonko waxul, lan moo tax kërëb kërëb, mu wax fu lu ne wax na ko Ousmane Sonko. Ñu teg ci quelque temps, Ousmane Sonko génn communiqué wu wax li tax ànduloon ci signature bi, xaw ma lan kërëb kërëb yu demee noonu, expliqué ba mu leer nañ. Le lendemain Abdou Karim Gueye génn ne léegi doonatul xaw ma lan, ànd sàmm Ousmane Sonko la. Lii may wax ni Abdou Karim Gueye moo ko wax. Mu ne léegi dañ koy def léegi ànd sàmm Ousmane Sonko. Kii ku yàgg bañ Ousmane Sonko, xaw ma ndax public bi topp Ousmane Sonko moo tax yow ngay bañ Ousmane Sonko, waaye xaw ma la yow Abdou Karim Gueye gënoo xam Ousmane Sonko ni am na ay xale yu ne yu ay patriote yu des ci kaso bi. Ousmane moo la ko gën a xam. Benn yow xeexoo fii lu fi Ousmane xeexul. Yow dundoo lu metti ba dund lu Ousmane Sonko dund. Yow Abdou Karim Gueye, gis nañ nag ngay kaas naan Ousmane Sarr kërëb kërëb. Yow ñun ñaata yoon lañ fi def live, ñaata yoon lañu kaasal yéen seen bopp? Ñëpp xam nañ ne kaso dafa metti. Waxuma la kaso, mais nañ la tëj sa biir néeg, Benn fan rek metti na. Wax ma laa nag ñu tànc la fi nga xamante ne ay centaine de personnes ñoo fay tëdd. Ngay wax, yow dong yaa nekk di wax. Ousmane Sarr génnul na nga ngay wax. Ousmane Kabiline Diatta moo gën a yàgg Ousmane Sarr te ay mbokkam musuñoo génn kaas. Abdou Karim Gueye, Ousmane Kabiline Diatta dafa yàgg ci kaso bi te ay mbokkam bi Macky Sall génnee naan dañuy amnistier ba génnee ñu ci bëri ñu ñu tëjoon, amul benn mbokk Ousmane Sarr bu génn naan lan moo tax ñu amnistier affaire bi ba pare Ousmane Kabiline Diatta génnagul, mu ngi ci kaso bi ba gisoo ci kenn ci mbokku nuñ koy waxatee sax ci mbokku Ousmane Kabiline Diatta. Abdou Karim Gueye, kon da ngay def ndànk. Yow gënoo fi xeex kenn, gënoo fi dàq xeex kenn, gënoo fi am dëgg kenn. Yow la nga ëppal, da nga soof te amoo xam-xam. Man maa ngi soog a xam ne yow amoo xam-xam. Sa ëppal ëppal bi nga war a teg fële. Lan la Ousmane lu mu la def? Lan la Ousmane lu mu la def? Yow Ousmane Sarr yàgg ci kaso bi wala ñu bañ koo génn, est-ce que loolu Ousmane Sonko la? Ousmane Sonko moo jàpp Ousmane Sarr, Ousmane Sonko moo jàpp détenu politique yi des. Kañ la Ousmane Sonko falu? Yow lan moo tax sax nga ciblé Ousmane Sonko? Est-ce que c'est Ousmane Sonko mooy président bi? Ndax Ousmane mooy président bi? Yàlla lan mooy sa problème, Abdou Karim Gueye? Ousmane Sonko du président, du moom mooy justice. Lu mu wax fii leer na nañ. Ousmane lu mu wax dafa leer, dafa ne moo ñoom bu ñu faloo dinañ teg justice bi nga xamante ne même le président de la République du ne bàyyi leen diw ñu bàyyi ko, du ne dem leen jàpp leen, dem leen jàpp diw ñu dem jàppi ko. Loolu la Ousmane Sonko wax. Waaye léegi yow ñoom toogaguñu sax ba ñu jébbal leen ay dossier. Yow luy wane ne amoo xam-xam, luy wane ne yow sa bopp bi amul dara. Yow wax nga mën, yaakaar ne yaa dàkk wax ñëpp, wala sa wax weje weje ñu lay invité ci télé jàpp ni yow yaa gën a am xam-xam ñëpp. Abdou Karim Gueye, amoo xam-xam, parce que nit avant de parler il faut réfléchir, c'est très important. Nit balaa ngay wax da ngay njëkk a réfléchir pour jéem a xam ndax li may wax neex bu ko nit ñi déggee lan lañ ciy wax. Abdou Karim Gueye, teeyal. Yow Ousmane Sonko, ñoom kañ lañ jël nguur gi? Kañ lañ leen lundi bi tey la ñu war a récupérer ñoom seen dossier yépp. Maanaam waa APR yi nga xamante ne ñoo jëloon nguur gi, tey lañ leen di jox ndomba tànk ñoom Ousmane Sonko. Bu ko defee nag ñoom ñu dem toog xool dossier yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi, xale yi nekk ci biir kaso bi yi nga xamante ne dañ leen jàpp ci ay manifestation ñu mun leen bàyyi. Nga dem toog ci télé yi rek, ay micro tiim la, ay caméra tiim la, ngay weji weji rek di dem, ngay weji weji rek di dem, yaakaar ne yaa dàq wax nit ñi. May gis ñenn ci patriotes yi nekk sa ginnaaw, ku ci mel ni Diop Taïf, xam naa ne peut-être wax jee ko yóbbaale, riir nit ñi moo ko yóbbaale, mu ngi sa ginnaaw muy tàccu moom it. Amaana peut-être bu demee toog ci lay soog a xam ne li nga wax waroo ko wax. Abdou Karim Gueye, teeyal. Ñun ñoo la gën a xam ne Ousmane Sarr mu ngi ci kaso bi, gënoo ñu ko xam. Yow gënoo ñu bëgg Ousmane Sarr, loolu leer na. Yow gënoo ñu bëgg Ousmane Sarr. Yow li ngay def yëpp xam nañ ko. Yow bëggoo Ousmane, man loolu xam naa ko. Yow musoo bëgg Ousmane. Abdou Karim Gueye, yàq nga fii der façon bu ne. Fii nga wax Dame Gueye naan Dame Gueye nangam nangam, kërëb kërëb, dugg na fële, génn na fële. Dame Gueye génnul tontu la. Boobu ba tey mu ngi ànd ak yéen rek di dem. Kenn xamul li nga bëgg. Yow da ngay fekk ay nit di xeex pour Sénégal, nga taxaw fële di leen xas naan gëmuñu Sénégal. Léegi yow yaa gëm Sénégal, yow dong yaa gëm Sénégal. Yow buñ la bàyyoon yow dong ak Macky Sall, lan la yow lan nga munal Macky Sall? Abdou Karim Gueye, yow lan nga munal Macky Sall? Ana lan nga munal Macky Sall?
Lan la? Abdou Karim Gueye, yow lan la, lan la, lan la, lan la, luñ la def? Ousmane lum la def? Ndànk moomooñu, moomoo Sénégalais yi. Yow moomoo Sénégal, sa baay créewul Sénégal, sa ndey créewul Sénégal. Ba ngay toog rek jàpp ne yow dëgg, yow dong, yow yaa ko war a wax. Yow lii, yow man leer na ma ni buggoo Ousmane, man loolu leer na ma. Yow buggoo Ousmane Sonko, da ngay def semblant nii bëggulu Ousmane Sonko, parce que Sénégalais yëpp bëgg nañ ko. Di xas naan lan mooy waa léegi yow boo dindee, yow boo nee Pastef xamuñu patriotisme, mais nga wax waa Pastef lan mooy patriotisme. Mais doo taxaw xas waa Pastef nan leen xamuñu lan mooy patriotisme, ba pare doo leen wax lan mooy patriotisme. Xanaa kay nit kay boo dindee nga mën a teg, boo dindee ay mbir tegal, man loolu laa gëm. Waaye doo dindi xas Pastef ba pare waxoo waa Pastef lan mooy patriotisme, parce que yow sa bopp sax xamoo lan mooy patriotisme. Boo xamoon lan mooy patriotisme doo toog foofu di xas Ousmane Sonko ci koo xamante ne motagul sax, bu ñu jëlee nguur gi ba tey motagul semaine. Bu ñu jëlee nguur gi ba tey motagul semaine. Parce que ñàkk sa bopp, ñàkk xam patriotisme moo waral lii. Yow Ousmane faloogul, Sénégal yàq nañ ko ba yàq ko fu dara nekkul. 5 ans yii mënuñoo defar Sénégal ba mu jekk. 5 ans yi des, 5 ans yi Jomaay war a def, len rek la mun a def, muy fexe ba dundu Sénégal bi wàññeeku, maanaam dem ak dikk bi tamit mu mun a facile si nit ñi, dund bi yomb, transport bi yomb, yomb ci doomu aadama yi. Loolu la mun a def ci 5 ans, mais munul liggéey Sénégal comme yéen ni ngeen ko jàppee ni daa war a liggéey Sénégal teew teew fat fat. Sa waay lii réew la, Sénégal yàq nañ ko depuis 1960. Lu ñu yàq depuis 1960, sa waay du 2024 bii la Jomaay la ko Jomaay di defar, du 5 ans yi la ko war a defar, munul ne. Lan ngeen di ëppal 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 ëppal, lan la fi def? Waaye ku toog tey rek ngeen bugg koo xas, nga bugg koo xas tey Ousmane Sonko. Yow da ngaa bañ Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko moo waral ngay traité Ousmane Sonko sa moo yi naan Ousmane Sonko du Serigne Touba. Ma ne ñun Ousmane Sonko Serigne Touba la ci ñun, Alaaji Malick la ci ñun, Baye Niass la ci ñun, parce que moo ñu won yoonu dëgg, moo ñu won ni sa réew nii ak nii ak nii nga war a taxawoo sa réew. Man Ousmane Sonko ko won, keneen ak keneen ku mel ni man it noonu na demee. Man musuma ànd ak politique, musuma wax ci politique. Bi ma xamee Ousmane laa commencé wax ci politique, commencé def ay live. Da ngaa war a tey moomoo nit ñi. Yow lu ne wax nga ko fii nit ñi, ba ci Sanjoogu mii di def ay analyse yu jekk ci biir solution, attaqué nga ko fii, dal nga ko ci kawam fii, dem nga ba ne Sanjoogu mii dafa ragal Ousmane Sonko, moo tax du wax mukk lu bon ci Ousmane Sonko. Waaye koo gisul ci lu bon ci moom, nan ngay waxee lu bon ci moom? Abdou Karim Gueye, pour wone ne, pour ma won leen ni Abdou Karim Gueye dafa yàgg bañ Ousmane Sonko, buggu ko de, buggu ko, maanaam day bugg buggulu Ousmane Sonko, waaye musul bëgg Ousmane. Bu sañoon tey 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 Ousmane Sonko échoué. Te balaa ngeen koy xam, balaa ngeen koy xam, nguuru Jomaay bi jéem a am problème tuuti ak askan bi, te ñaanuñu ko Yàlla. Ci ngeen di xam ne Abdou Karim Gueye mii bëggul Ousmane Sonko.
Abdou Karim Gueye.
Bu gisee sax ay nit di wax lu baax ci Ousmane Sonko, dafay naan ñooñu dañoo ragal Ousmane Sonko. Lan moo tax du ñu dal ci Ousmane Sonko? Mais lan la ñuy dalee ci Ousmane Sonko, ci koo xam ne deful, mais bu defee la ñuy dal. Man Ousmane moomu ma bis bu dëngee dinaa ko wax dëgg, ndax moomul Sénégalais yi. Dañ koo topp, c'est parce que projet dafa ñoo woo ci dëgg, woo ñu ci jom ak fulla ak fayda, woo ñu ci defar Sénégal. Nit ñi ci lañ ne. Ñu ñaan ko nag réussite moom ak le président Diomaye. Yow lan la?
Amaguñu sa semaine. Abdou Karim Gueye, nga génn takk say rajo, wejji wejji Ousmane Sonko, ha Ousmane Sonko hee. Lan la Ousmane lu mu la def? Abdou Karim Gueye, patriote yi ngay taxaw tey di xas naan xamuñu lan mooy patriote, keroog bi nga feebare, patriote yi noo cotiser faj la ba nga wér. Tey nga soog a xam ne patriote yi xamuñu lan mooy patriotisme. Tey ñaata Sénégalais lañ tëj ci biir kaso bi, ay patriote di génnee seen xaalis di leen jox ndékki, añ ba ci reer. Yow ci nga bokk, Abdou Karim Gueye, yow ci nga bokk. Ñaata patriote ñoo nekk ci kaso bi, ay patriote sénégalais di génnee seeni poste di leen jox seeni waajur dépense chaque jour ba nii ñu génnee ci kaso bi. Nga bugg a taxaw fii bugg a xas waa Pastef naan xamuñu lan mooy patriotisme. Yow yaa gën a xam Pastef luy patriotisme. Sa làmmiñ rëy na, bëri nga wax, dangay wax lu jarta wax, nga wax lu jarta kii nga wax. Lan la? Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème ci Ousmane Sonko ba yow doo mun a digérer lu Ousmane Sonko? Yow buggoo ñu yuuxu Ousmane Sonko, buggoo ko naa Ousmane, buggoo ko. Yow boo sañoon kenn du tudd Ousmane, loolu nga bëgg. Ah, da ngaa bëgg ñu bañ a tudd Ousmane pour lan? Yow yaay kan ba du ñu tudd Ousmane? Yow yaay kan? Yow ku ne xas nga, même Dame Diop bii nga jéemoon ko attaqué fii naan Dame Diop gëmul projet bi, gëmul nangam nangam, kërëb kërëb nangam, nga xas fii Dame Diop, wax ko wax ju bon ju ne nga wax ko, tontuwu la, mu bàyyi ci biir rek. Amul li nga ko sosalul fii Dame Diop, amul li nga ko waxul. Dame toog rek, xam lu mu xam, toog concentré ci Sénégal. Li ngay def mooy xeex. Yow li ngay def, boo yaakaar ne loolu mooy patriotisme, kon bu doon loolu mooy patriotisme, billaahi combat bi ñàkk nañ ko bu yàgg, bu yàgg. Ñàkk nañu combat bi bu yàgg. Parce que yow da ngay dem fekk say morom yu nekk ci biir combat bi ne fa rek di battre pour le Sénégal, di xeex pour le Sénégal, nga ñëw taxaw di leen xas. Yow Abdou Karim Gueye, ngay ñëw taxaw di leen xas, di leen jéem a wàññi, di leen jéem a boole ci Sénégalais yi, jéem a minimiser naan ñii gëmuñu projet bi, Macky Sall lañ topp, kër lu ne nga sosal leen. Ñii nga naan leen waa ñii dañoo ragal Ousmane Sonko, moo tax ñuy wax lu baax rek ci Ousmane Sonko. Mais koo gisul lu bonam, nooy waxee lu bonam? Koo gisul ay kiyam, nan ngay munee toog naan kii nii la def, kii nii la def te defu? Maanaam moom bu sañoon, moom ci gis-gisam, moom Abdou Karim Gueye, kenn warul yuuxu, kenn warul yuuxu Ousmane Sonko, kenn warul naan Sonko Sonko, kenn warul sol t-shirt Ousmane Sonko, kenn warul sol bracelet Ousmane Sonko. Abdou Karim Gueye, ñoo tey sol t-shirt Ousmane Sonko, ñoo tey sol bracelet Ousmane Sonko, ñoo tey bu la naqaree nga dem naanu ndoxu géej. Sa wax bëri na te yaa ngi bëgg a soof nag nit ñi. Yow gënoo xam nit ñi nii kaso dafa metti, gënoo ñu ko xam, donte dugguñu kaso ñun, gënoo ñu xam ne kaso dafa metti. Ma ne sa biir néegu donc ñu tëj la fa, ñu ne la bul génn rek metti na, waxuma la ak kaso, gënoo ñu ko xam. Ousmane Kabili Ndiatta moo gën a yàgg Ousmane Sarr te ay mbokkam musuñoo génn kaas, ñoo nga toog rek xam ne yàgg yàgg dina génn. Yow lan la? Nii la ñuy xeexe. Yow pour yow affaire yi noonu la. Yow sa dem taxawaalu ji ak Rëbës taxul Ousmane Sarr génn. Sa génn yuuxu, sa génn xas Ousmane Sonko taxul Ousmane Sarr génn. Yaa ngi dégg? Te Ousmane dafa wax fii nit ñi lu leer nañ. Dinañ teg justice pour baadoole yak justice pour ñëpp. Bu dalee ci baadoole bi, boo leen demee yoon, yow milliardaire bi, bu dee baadoole bi moo am dëgg ci yow, nga tëdd kaso.
Léegi yow da ngaa bëgg Ousmane Sonko def justice Macky Sall, toogu na rek ne voilà, génn leen ñëpp. Sa waay, affaire yi du demee noonu, du demee noonu comme yow ni nga ko bëggee, du demee noonu de. Justice la ñuy teg, dañuy jaar li loi wax ñu def ko. Ñun ñoo leen gën a xam ne Ousmane Sarr, nit ñi ñoo la gën a xam ne Ousmane Sarr mu ngi ci kaso bi ak ñeneen. Donte nag yow Ousmane Sarr moo tax nga génn, bu génnu loon, waaw, bu Ousmane Sonko, Ousmane Sarr génnu loon, Abdou doo génn. Man leeroon na ma ni yow Ousmane Sarr bu génnoon, yow mii doo génn naan da ngay kaas. Comme Ousmane Sarr moo tax yow ba ngay génn di bëgg a fàtt nit ñi, di bëgg a rey nit ñi ak wax, dana génn. Ñun ñoo ngi lay xaar, ñoo ngi lay seetaan. Moo fi nit ñi de, yow moo nit ñi fii. Dëgg bii ngay jéem a woote naan Abdou Karim Gueye xaw ma bo nitu dëgg, yow dëgg bi moo ko, dëgg bi pour ñëpp la. Yaa ngi de soofu nga nit ñi, amerde nga nit ñi. Mais lan la waaye lii lan la waay?
Ma ni en réalité waa Pastef ñoom xamuñu lan mooy patriotisme.
Waa léegi yow wax ñu.
Xamuñu ko, ay taalibe Sonko du ñu ay patriote.
Nee na ñun xamuñu lan mooy waa Pastef, xamuñu lan mooy patriotisme, ay taalibe Sonko lañu. Mais lan mooy taalibe? Le mot taalibe, lan mooy taalibe? Est-ce que xam ngeen lan mooy taalibe? Taalibe maanaam mooy ki nga respecté, ki nga jox cër, ki nga jox cër mooy taalibe. Taalibe maanaam ngay topp, mais leader Ousmane Sonko leader la, mu am ay nit ñu ko topp, loolu mooy taalibe. Comme ni ko sëriñ si, comme ni sëriñ si amee ay taalibe, mu am ñu leen bëgg. Ni sëriñ si amee ñu leen bëgg, Ousmane Sonko tamit moom la noonee la amee ñu ko bëgg, ñu koy topp, ñuy ànd ak moom it ci dëgg tamit, du ñu ànd ak moom ci fen. Waa léegi yow lan mooy sa problème?
Te loolu dañu ko wax ngeen xam ko, c'est très important.
Maanaam important wul fii dara, waxoo fii ay wax yu baax, ay wax yi kasaw kasaw na ngay wax noonu.
Wane Sonko. Président mi ngi toog ñuy yuuxu Sonko Sonko, gars yi xamuñu lan mooy patriotisme.
Dégg nga de, parce que dañoo yuuxu tur Sonko, loolu mooy wane ne léegi nee na loolu mooy waa Sonko, waa Pastef xamuñu lan mooy patriotisme.
Parce que en réalité ñun li ñuy tax a jóg du Sonko, du Diomaye, Sénégal.
Jàpp naa ne Karim dafa tooñ. Li tax ma wax ne dafa tooñ, Karim daf ne waa Pastef.
Kii dof la, tooñul de, ab dof la. Ab dof buñ ko joxee micro chaque jour ñu koy joxoñ ay micro, dina wax lu mu warta wax. Kii ab dof la, wérut. Karim mi wérut de, kii wérul, ab dof la, dof la. Yow da ngaa gën a xam nit ñi lan mooy patriotisme. Mais lan mooy patriotisme? Sénégalais ak lu ñu xeex yépp, Ousmane Sonko di ci kaso be nga ne ana ñi dee? Ñi dee xanaa Ousmane Sarr moo leen gën? Ñi dee yow Abdou Karim gi, yow ñi dee Ousmane Sarr mi nekk ci kaso bi moo leen gën? Ousmane Sarr moom mu ngi dund di lekk ay ceebam. Ana ñi dee? Kenn di lan gis? Nga bëgg fàtt fii nit ñi ak wax. Yow nga yaakaar ne loolu yëpp Ousmane Sonko dina ko fàtte, loolu nga jàpp. Yow bëggoo réussite Ousmane Sonko, man xam naa loolu. Amaana sénégalais yi la yoo ko xamul, sénégalais ñoo ko xamul, waaye man xam naa ni yow boo sañoon Ousmane Sonko du réussir. Te leeroon na ma ni yow voté woo Sonko, voté woo ko, keneen nga dem voté, keneen nga voté. Yow yàgg ngaa dal fii Ousmane Sonko, yàgg ngaa xas fii ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax lu baax ci Sonko, lu ne wax nga leen fii, ay Daam Jóob ak ay ñoom Sanjoogu, lu ne wax nga leen fii. Lan mooy sa problème, mon frère?
Lan mooy sa problème ak waa Pastef? Lan mooy sa problème ak ñoom Ousmane Sonko? Sa waay, soof nga nit ñi, soof nga nit ñi, yaa ngi bugg a emmerder nit ñi, emmerder nga nit ñi, fàtt nga nit ñi. Waaye yow, wala yow da ngaa bëgg nit ñi, nit ñi, nit ñi, nit ñi di wax ci yow, nit ñi waxee ci Ousmane Sonko, yow it da ngaa bëgg ñuy wax ci yow. Yow moomoo nit ñi ba gën a xam nit ñi lan mooy patriotisme. Patriotisme moo tax tey Macky Sall ñu dindi ko. Patriotisme moo tax Macky Sall lem ay bagages dem. Patriotisme moo tax sénégalais yi xam lan mooy Sénégal, lan mooy politique. Sénégalais yi bëri xamuñu woon lan mooy politique. Patriotisme moo tax tey lii fi ne, li fi nekkoon jóge fi depuis 1960. Ousmane Sonko ñëw dindi ko ci ay wax, ci ay jëf. Nga bugg a toog fii bugg a xas Ousmane Sonko, bugg a xas les patriotes. Yow yaa nu gën a xam lan mooy patriotisme, yaa nu ñu ko gën a xam. Sa waay, di nga def ndànk sa ëppal ëppal bi, di nga def ndànk ànd ak nit ñi par force. Marché ngay woote, demal mbedd yaa ngoog, yaa ngoog, demal marché ba xam ndax nit ñi dinañ la topp. Mais yaa ngi bëgg a emmerder nit ñi. Yow da ngaa yaakaar ne affaire yi noonu lay doxee. Bu ñu demee ci pays bu am droit di yow ni nga ko bëggee du noonu lay doxee. Ousmane Sonko, Ousmane Sarr mu ngi ci kaso bi rek, mu ne leen wala te dem leen dindi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du moom moo yor justice la, yorul justice. Te bis bu ko defee man ma commencé koo attaqué. Lu mu wax fii nit ñi dafa leer, dañuy tabb justice bu indépendant, mooy justice bi nga xamante ne kenn du ko naan defal lii mu def, day tegu ci droit. Loolu la Ousmane wax. Yow nga bëgg a toog fii naan waaw Ousmane Sonko, Ousmane Sarr mu ngi fii, dañuy dem marche. Demal marche, demal marche, on s'en fout ak sa marche, demal marche. Mais il faut ngeen ba bañ a emmerder nit ñi quand même. Yow wala yow da ngaa yaakaar ne Macky Sall moo fi nekk ba tey, président bàyyi diw mu dem bàyyi ko, mu mel ni justice amu fi. Li Ousmane Sonko wax moo fi am, bu la neexee bu la mettee, suñu ŋaññ nekku ci. Justice bu indépendant mooy am, justice buy xool ay dossier di bàyyi ay nit ñi, ku deful ñu bala, ku def ñu jàpp la. Yaa ngi dégg? Bu fi amerde nit ñi nag, ñun ñëpp xam nañ ne Ousmane Sarr patriote la, xeexkat la. Ci affaire manifestation lañ ko jàppe, ñun ñëpp xam nañ. Mais dafa ndànk, xaaral ba justice ñëw toog, ñu jébbal leen dossier yëpp, ñu xool ñan lañ jàpp ci manifestation yi, ñu ne ñii lañ jàpp ci manifestation yi, ñu bàyyi leen, ñu libéré boo yooyu. Mais nga bëgg a toog, bëgg a amerde nit ñi, bëgg a fàtt nit ñi ak wax, bëgg a jàpp ne yow yaa xam luy patriotisme. Nit ñi xamuñu leen mooy patriotisme. Tu nous emmerdes en fin de compte, tu nous emmerdes sama waay. Yow lan la? Ñun dañ laa protéger fii, façon protéger fii bu ne def nañ ko, mais yow teeyoo ndekete ëppal nga te amoo xam-xam. Yow say wax nga yor rek, jàpp ne yaa dàkk wax. Sa waay, dàkkoo fi wax kenn. Bu dee décortiquer, dàkkoo fi décortiquer kenn. Ñoo la dàkk wax, ñoo la gën a yori mémoire yi baax. Bu fi dof de ba yaakaar ne yaa gën a rëy làmmiñ ñëpp, du wej wej lu ne nga dégg lu kii rek nga toog. Yow lu Ousmane Sonko bu tisuloo sax nga ne warul tisoli. Mais lan la booy, lan la la Ousmane Sonko def? Ousmane Sonko du président, c'est lui le premier ministre. Ousmane Sonko du moom moo yor wàllu justice, du procureur, du juge. Waaye léegi nga jug rek bugg a attaquer Ousmane Sonko nii. Yow waxuñu lu la Ousmane Sonko def ñu mun koo kii comprendre. Bu dee moo la tooñ, ñu ne ah Ousmane kat yaa tooñ Karim, demal jéggalu ko. Yow foo jugee yaa ngi ci Ousmane Sonko. Mu mel ni Ousmane Sonko c'est lui le président de la République, wala mu mel ni Ousmane Sonko mooy le procureur général, wala mu mel ni le Ousmane Sonko mooy le juge. Ousmane Sonko du juge, du colonel, Du kenn, ab premier ministre la. Moom ci wàllu postam dina ko doxal, ci wàllu ñeneen ay postam Ousmane Sonko yoonam nekku ci. Karim, loolu moom damaa bëgg nga xam ko depuis tey. Bu ko defee bu ñu jàppee sa waay, nga bañ a taxaw naa Ousmane Sonko moo fi wax wala Ousmane Sonko lu mu fi wax dafa leer de. Justice bu indépendant amul, justice bi nga xamante ne premier ministre bi nit ki day def ba pare mu woo premier ministre ne wa wool ma procureur mu bàyyal ma sama mbokk. Loolu du fi amati. Bis bu ko Ousmane Sonko defee, ma xam ni Ousmane moo ko def, man maay le premier ku koy attaqué, parce que lu mu ñu wax dafa leer. Justice indépendant mooy justice pour ñëpp, pour baadoole bi ak milliardaire bi, ñëpp yem ci même pied d'égalité. Bu ñu amerde moo nit ñi. Ousmane Sonko du procureur ba nga bëgg a fàtt fii nit ñi. Bu doon procureur sax wala si kii sax, mais kañ la toog, kañ la nguur gi toog? Xanaa buñ la jëbbalee ay dossier da nga koo war a xool balaa ngay bàyyi. Mais yow joxuñu la ay dossier nga bëgg a ñëw noonu bàyyi bàyyi ba bàyyi ñu def. Ñii violé nit ñi ñu ngi ci biir kaso bi, ñi sàcc alal ñeneen ñi ñu ngi ci biir kaso bi, ñi rey ay nit ñu ngi ci kaso bi. Léegi kooku nan la mu nee xam ne kii dañ koo jàpp ci affaire manifestation, kii jàpp ñu ko ci affaire manifestation? Foo mu yor ay dossier xool ko, mu mun a xam ni diw mii lañ jàpp ci manifestation, nañ ko bàyyi. Mu woo fu mu war a woote ne bàyyi leen diw, bàyyi leen diw. Mais lan la sa waay, lan mooy sa problème ci Ousmane? Ousmane lu mu la def? Yow buggoo Ousmane, buggoo Ousmane de. Say wax wone na ko, say doxalin wane na ko, say jëf it wane na ko. Buggoo Ousmane, ti yow tu aimes pas Ousmane, buggoo ko, buggoo ko tey, buggoo ko suba. Da ngay jéem a bugg buggulu Ousmane Sonko, di jéem a def yi semblant di bugg, mais sa xol moo ko dul attan des fois, moo tax ngay génn di dal Ousmane Sonko saa su ne. Nit boo ko bëggee nii ngay doxee, doo ko doxee. Ñàkk bëgg Ousmane Sonko mooy waral ngay dal ci Ousmane ci lu bëri. Bu nit ñi ñëwee ba dal la ba rectifier la, nga ñëwaat taxaw naan waaw juumu naa fii, léegi nañ ko def Ousmane, nañu ànd sàmm Ousmane. Yooyu ñun nekkuñu ci li nga ne, ñun nekkuñu ci ay ànd sàmm Ousmane. Saa yuñ la corriger rek nga génn naan léegi ànd sàmm Ousmane. Ñu newuñu foofu, yow yaa ne foofu. Ñun fu ñu ne foofu lañ ne. Ousmane la ñuy topp, Ousmane la ñu bëgg, Ousmane la ñu gëm, parce que moo ñu won lu leer. Bu defee it lu mu war a def dañ koy wax dëgg, taxaw, dañuy taxaw wax ko dëgg ne ko ku baax li ñu waxoon di lii. Kon gars yi, li ma leen bëgg a wax mooy le combat continue. Léegi moment bii nag le combat bi di commencé. Moment bii ngeen di xam ñan ñoo bëgg Ousmane Sonko, parce que nit ñi dañoo jàpp ni gars yi jël nañu nguur gi rek, Sénégal tey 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 daa war a baax. Waaw, tey tey rek Sénégal daa war a baax, te xamul lu ñu ñoom ñii di wax di ratatat, xamuñu lu nekk ci biir palais bi, xamuñu Macky Sall lan la fa def, yan boor lañu ba. Yooyu yëpp ñun ñoo ko war a fa, nguur gi ñoo ko war a fay lépp. Kon ñun ñii dañoo war a def tey, def ndànk, jàppale le président Diomaye, dimbali leen. Ñun ñoo leen war a dimbali. Biñ leen fal ba pare nu nekk seen suñu ginnaaw di leen xasak, di leen wax defuñu lii, defuñu laa. Lii laa am ci lu may wax, di wax Abdou Karim Gueye na réglé, réglel sa waay, réglel. Wasalaam.